Ay ca am internet ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef. Mbokk internet yi, saa boo xëyee rek dégg lu la jaaxal vraiment, parce que lii xew nii léegi ci réew mi war nañ ci am ab taxaw saytu vraiment. Lii Kër Mbay Fall la xewee. Kër Mbay Fall nag, mbokk internet yi, li fa am, dañoo jàpp benn xale bu góor lañ fa jàpp, El Fay lañ koy wax. Moom maçon la, mu ngi dëkk foofu it ca Kër Mbay Fall. Dañu ko teg loxo. Teg loxo ba ñu ko tegee loxo nag, dañu koy toppee attouchement sexuel. Waaw, ab benn mineur bu am 15 at la jël di ko attouché, attentat à la pudeur, pédophilie, ba pare tentative de viol, ndax tuutee tee mu violé xale bi. Mbokk internet, yëf yi, xale bi élève la, 15 ans la am, 15 at képp. Moo daw ba ca ndayam ak baayam, yuuxu ne leen diw daf maa bëggoon a tëddee. Te mbokk internet yi, li ci gën a doy waar ba gën cee doy waar mooy xale bi góor la. Kii violé ak ki ñu doon bëgg a violé yépp góor lañ. Adolescent bi moo daw wëkkeet ba ca seen kër, wax ko yaayam, yaayam daw si ñëw fekk xale bu góor bay bëgg a rëcc, mu wootal ko waa koñ ba ñëpp génn. Bi ñëpp génnee, ñu jàpp yóbbu police. Mu nag ne weddi ne waaw, jël na xale bi dugal na ko néegam, da ko bëggoon yónnee affaire yooyu, xam nga yooyu la ñuy wax, mais moom bëggu ko woon benn yoon tëddee. Ñu ni ko léegi yow da nga doon yónnee xale bi, lan moo tax nga bëggoon a simmi xale bi? Lan moo tax nga simmi ko sax ba sax awra xale bi? Dama leen di ñëw ci fi ñu mu demee. Xale bi moom ci jëmmam, maçon bi moo ko woo ne ko kaay. Mais xale bi ñëwee dugg ci néeg bi, nee na mu jékki-jékki commencé waaw di ko raay ba simmi ko. Nee na bi mu ko simmee, mu jël awraam mu sex ko. Moom waa ji de, moom ku mag ki moo jël awra xale bu ndaw bi mu sex ko. Nee na bi mu ko sexee, xale bi nee na may bañ ba sonn, mu ma koy forcer. Nee na desul lu dul mu ne ma nag naa sëgg pour mu tëddee ma. Xale bi nag ci la bañ, parce que xam nga ni ko am 15 ans aussi du xale. Am na loo xamante ne si war na koo xam, am na loo xamante ne si war na koo xàmmee lu baax ak lu bon. Xale bi, bi mu bañee ba génn daw ak ay yéreem, munu ko woon dàq ji di may boppam riir, parce que xam na ne xale bi bu yuuxoo may ko riir. Xale bi mu demee wax ko yaayam, yaayam daw si ñëw fekk maçon bi, comme xam na ne xale bi daw na te mu wool ma nit ñi, maçon bi bëggoon a génn daw. Yaay ji moo ko yuuxoo, woo waa koñ bi, ñëpp génn. Mbokk internet yi, maçon bi daanaka mu ngi ci 40 at, maanaam 40 ans yu toftal lay am. Léegi nag mbokk internet yi, bi loolu yëpp amee, ñu dem ba ca police ba, waa ji moom ne waaw, jël naa xale bi ma dugal ko sama néeg, mais laaluma ko, bëgguma ko woon naa yàqataan, aw ma woon benn intérêt ci xale bi. Ñu ne ko loolu génnew la ci, da ngay wax lu leer. Fi mu ne nii ñu ngi ko placé en garde à vue. Attouchement sexuel sur mineur, attentat à la pudeur, pédophilie, tentative de viol. Ñeenti chef d'accusation yoo xamante ne si mu ngi ci loosu waa ji. Waa léegi yéen mbokk internet yi, yéen ñu wax kawteef. Man li may laajtee mooy ndax yéen en fait choqué wu ngeen wala choqué wu leen ak mbir yi? Lan moo leen ci gën a choqué? Parce que foo toll yaa ngi dégg fi mu ne nii mbir mi yàkkataan, diw yàkkataan na ko, diw dugal na ko ci néeg, diw dugal na ko ci bâtiment bu yàqu. Récemment am na benn xale buñ ko fi defoon aussi, buñ ko fi bëggoon a def. Xale bi mu ngi foog ay moroomi xaleem. Waa ji ñëw ne ko xool ko ci moom ba seppali ko, xale bi góor la de. Waa ji ñëw xool ko ci ba seppali ko, moom xale bu góor bi fo ci biir moroomu xale yu góor yi, mu ne ko kaay jàppal ma bant bale ma yéegal ko ci kaw. En bon sénégalais, en bon sénégalais, xale bi yar nañ ko ci ku la ni ee kaay ma yónni la nga dem, ku la ni dimbali ma nga ñëw ñu dem. Xale bi dem ànd ak waa ji ngir jàppale ko bant bi mu génnee ko ci chantier bi. Ñu yéeg escalier dugg ba ci biir, waa ji futti xale bi, xale bi yuuxu rek, mu commencé di ko dóor di ko xoj. Xale bi rëy làmmiñ rek yuuxu. Moroomam yi dégguñu ko parce que boobu xaw na leen a sori, mais benn mère bu nekkoon ci côté chantier bi dégg na ko.
Moo ni liy yuuxu fii lu mu doon ak lu xew fii ñëw. Bi mu ñëwee moom tamit moo tàccu yuuxu woo koñ bi ñëpp ñëw. Lii ñiy def lii, Yàlla bu leen Yàlla suturaal. Heure bu ñu ko defee, Yàlla na leen suñu borom weer bëccëgu ndar kam, parce que lii neexut. Sa àdduna doom la ñuy yàq, mbokk internet yi. Chaque jour nga dégg ci cas bu ni mel. Keroog dégguñu fi xale ba am 18 ans moo violé ñaari xale ci école ba, ñaari xale yu jigéen, kenn ki 15 ans la am, kenn ki 14 ans, mu violé leen yegg seen kaw. Te yàgg na leen a violé, du benn, du ñaar, du ñett, mu leen di dugal ci douche di leen tëddee. Waa mbokk internet yi, fan la bët di wéree bu fekkente ni école ba yow amoo fa sécurité, bu fekkente ni yow mbedd mi amoo fa sécurité, bu fekkente ni yaa ngi ci biir kër gi tamit tonton saay-saay ngi ci biir kër gi, amoo fa sécurité? Fan la xel di dalee? Fan la esprit di tranquille? Say bët bu mu teggee ko ci sa ay doom, te mënoo bu ñuy fowi nga topp leen, mënoo bu ñuy jàngi nga topp leen, mënoo bu ñuy dugg ci douche bi nga topp leen, mënoo ko. Léegi lan mooy pexe? Man li ma ci gis, mbokk internet yi, surtout nag tendance bi ñu xewal jamono ji muy penchant aux homosexuels, maanaam góor ak góor. Loolu bari na lool ba mel ni soq bu tuuru jamono ji ci réew. La preuve, keroog fii lañ fi jàpp benn photographe ci Mbàkke, mu yegg ci kaw benn taalibe bu am 13 ans, ci kaay ma may la ay yére te jox la 100 francs. Mu ñëw, kooku yegg ci kawam ba jël nettoyé ko, changé ko ay yére, ne ko demal. Xale ba dem ak i jooyam wax ko papaam, ñu yóbbu hôpital, ñu yóbbu police déjà, police yóbbu hôpital, ñu gis ni que am na kii nii déchirure anale, que jaar nañu foofu. Bi mu gisee loolu, ñu demaat ca yoon, dem jàppi photographe bi. Photographe bëgg a weddi, photographe bi la ko weer mooy téléphone am. Ay mbirim borom ñaari tur rek moo ci ne, ngeen baal ma. Rax si dolli, ñu fekk fa ay lubrifiant ak ay parfum intime ak morceau ya mu doon nettoyé woo moom ku góor gi ba mu tëddee ak xale bi ba pare. Mbokkente ni xale bu am 13 ans nga jël ko nga dugal ko ci néeg, nga yegg ci kawam. Xale boobu noonu tey jii nii mooy màggi maara day taali, bu ko Yàlla suturaalul mu doon fi góor jigéen. Ngeen baal ma ci kàddu gi, borom ñaari tur. Xale boobu noonu tey jii nii nga di ko woo chaque minute, chaque instant, mais moom day dem ba loolu noonu mu siy am plaisir, mu ciy yëg boppam, parce que day jàpp ni que loolu mooy normal, parce que xamul jigéen loolu la xam. Te bari na ci ñoo xamante ne si, mbokk internet, bi ñu demee di jàngaani lañu leen ko def, loolu topp leen ba jonni Yàllaay tey jii. Ñu ci ëpp dañuy ut soxna, duñu ko yëg. Du question que duñu leen mënal dara, dañuy mën a am doom, dañuy mën a sëy ak seen soxna, mais duñu yëg seen soxna. Bu ko defee dañuy jël seen soxna teg leen couverture. Bu ñu leen tegee couverture, mbokk internet yi, daal di dem nekk ca la leen neex ci suuf. Façon jàngoro bu ne mën nga ko indil sa soxna. Moo tax sëy ak genre boobu wóorul ci boo ko xamee. Danga ko dul xam nag ne ah, diw mi borom ñaari tur yi la, doo ko xam, parce que fi mu ne fii ku fi takk soxna ñu setal la ci. Góor ñi ci amul soxna kay lañ cey gën a joxoñ baaraamuk tuuma. Yal nañ Yàlla musal ci xeet googu, yal nañ Yàlla suturaal ba duñu dajeek xeet googu noonu, mbokk internet yi. En tout cas, je pense que ni yoon war naa gën a war a mën a sévère ci seenuk liggéey, parce que tey jii nii buñ ci gënee sévère, amaana ñiy def ñaawteef dinañu ragal te xam ne que bés buñ ma jàppee ma yàqu, parce que jamono ji moom xale yi kenn mënatu leen a protéger. Gisuma ko. Foo toolu ngay wëri, foo toolu ngay woo, muccalul kenn. Sa biir kër dañ la fay def musiba, nga dem ca école ba ñu def la fa musiba, nga dem ca daara ja ñu def la fa musiba, nga dem feneen ak feneen ñu def la fa musiba. Vacances yi wóorutul. Seen doom yi ngeen di tas vacances bu jot, ku ne jug, ku ne aw yoon, wóorutul, wóorul de. Li am ci kër yi kenn xamul lu mu doon.
Rawatina nag ca kër jàmbur ya. Sab doom téewal sawet vacances nga jàngal ko mu liggéey. Weekend jot nga jàpp ci loxoom ne ko nañ dem doxi mbokk, bu dee doxi mbokk rek moo la tax a jóg te ñëwaat. Doom dañ koy téye, mais daw responsabilité des fois daf cee bari. Foo toll nga jël nit di ko yóbbu naan ko vacances vacances, fekk na nit ki ci jëmmam, mbokk internet yi, mënu ko, mais xamul lu mu lay waxee, mënu ko. Yàlla mi am sutura, yal nañ Yàlla sutura, parce que lii ma gis nii ci réew mi doy na waar. Ci xale yi nag, li ma leen wax daal moo ci am, ñu jéem a gën a yokk sanction fële, parce que xale yi fi mu toll nii foo leen làq defkati ñaawteef yi fekk leen fa, te des fois ñu la jege la ñuy doon, ñu la jege la ñuy doon. Yal nañ Yàlla suturaal te dolli ñu daal muccal ñu vraiment. Lii nag, mbokki internet yi, Kër Mbay Fall la xewee. Maçon bii moo séquestré waa xale bu góor bi, dugal ko ci néegam, bëggoon koo yakkataan, mais nag mujj koo yakkataan. Nee na daal defal na ko ay kii nii, ay acte à caractère sexuel, maanaam jot na koo raay, jot na faa seex awraam, maara day taali, jot na koo def ay mbir daal ba déshabillé ko daal, ba kii ko desul woon lu dul mu kii ko daal. Yéen a ma gën a xam. Xale bi nag bañ, parce que li ma leen ci wax rek, xale bi 15 ans la am, doful ci ne jàpp ko. Maçon bi nag jamono ji jàpp nañ ko, yàq nga deru maçon. El Fay lañ koy wax, mu nga dëkk foofu ca Kër Mbay Fall. Lu ci amal rek ci enquête bi dañu si ñëw ba mu gën a leen, mbokki internet yi, parce que nag doy na waar de. Waaye nag mbokki internet yi, Yàlla baax na, comme mbiri mu ngi ci mbirum ci loxol yoon, nañu xaarandi la suite des événements, lan lañ ko war a daan, nan lañ ko war a sanctionner ak yu ni mel, ak peine yi nga xamante ne si ñu ngi ko ciy wax ci wàllum yakkataan, ci wàllum rey yi ñuy rey jigéen ñi. Jamono ji ñëpp a ngi ciy toog di wax, féministes yi ñu nga yuuxu naan wallooy wallooy, parce que lii ëpp na, luy jot jot na ginnaaw dee. Nañu teg castration ak féminicide, ñu accepté ko, dugal ko ci code pénal bi. Bu ko defee ñiy def ñaawteef dinañ xalaat xalaat xalaataat bala ñoo dugg ci musiba yi wala ñuy dugal seen bopp ci guuta yi. Yal nañ Yàlla dolli sutura, yal nañ Yàlla dolli sutura. À chaque fois man loolu laa leen di wax. Ay ca, maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité bi. Ku ci mel ni Aminata Si Mbaw, ku ci mel ni Mame Marie Faye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Eugénie Coly, ku ci mel ni Clarisse Diatta, ku ci mel ni Ousmane Baro, ku ci mel ni Général Ba, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Aïta Lo, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Seynabou Diawara, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Yéli Fall, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni Ousseynou Wade, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéli Fall mu ngi ba Waalo. Abdoulaye Diop baa koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar Debba Kanasatu ñu nekkoon ci technique bi, ziar bu baax a baax la DG Sey Latir. Bu ko defee rek ñu joxante dig daje suba incha Allah ci neen actualité. Ay ca, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.